Global Textile, Serigne Cheikh Sow Gaynde Fouta, Serigne Abdou Aziz Diaw vous offre Guntaku ak koor gi.
Ah, lépp rek, lépp rek. Weeru koor gi moom, ku ma ci leb du ma la lebal. Xanaa kuy leb ba weeru koor bi ñoo nga war a mën a bañ a leb. Wenn Bombardier rek ma fii leb di ma fay moom dong, sinon ñeneen ñi moom du ma ci lebal kenn.
Ah, te nag fi mu ne nii man ciix liix yi ngi lay booleel man moo metti. Ciix liix yi ngi lay daan moo metti.
Waaw.
Man li ma la waxoon ci waa ji du dañ. Gis nga waa ji foo jàkkaarloog moom.
Waaw.
Wax ko sa soxla. Xam-xam la am. Yow mën ngaa bëre, ah, waaye ngemb li moo des. Yow loolu nga war a def. Yow fi mu ne nii sa xarit Ablaye Wade mi ngi lay siifur, Macky Sall di la siifur, ba ci sa xarit Youssou Ndour. Yow fi mu ne nii boo daanoo jeeg-jeeg jànk jeeg ñëppay découragé ba ci man mii da ngaa war di daan nag.
Barke Alxuraan kan bis bu arbitre ne bu ma toog samay tànk kii nii mu wóor ma toog naa tànk.
Waaw.
Samay nen ba pare bii laa koy coxaa tëf ko buy daw ñu ma ko dóor éplicule coolu jeex.
Loolu nga war a def waaye doo ko def, doo ko def nag. Wax ko lépp si biir.
Sama droit bi laa koy dóor mu dóor mu dóor indi ko
Wax ko lépp rek yow. Yow moom ngemb rek. Salaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam.
Yaa ngi tàcc tàcc de.
Ah, Maxa.
Xamee nga sa waay.
Kii du yaawu jaaw.
Mooma mbëru Ablaye Wade moo woon.
Waaw.
Mooma.
Mooma ba léegi.
Waaw, moom la kay.
Toogal.
Sëñ bi jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Mais ana waa kër gi?
Alhamdulilah. Ay ma gëj naa laa gis.
Waaye nekk ci taqar taqar teg lijjanti yi rek.
Cey saa waay.
Waaw, saa waay moom comme la ma la daan wax ci moom rek.
Kii yaaw.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Am na lu mu la indil nag.
Ah.
Waaw, tunga ne du teew ñuy nataar, wax ko sa lépp rek yow.
Man daal xam lu ma bëgg.
Ah.
Xam nga su ma amee combat Sénégal bi ñuy bàyyi sama xel.
Dëgg la.
Dama dem ba war a daan sax.
Ah.
Ñàkk sama làmb.
Ndeysaan.
Yaa ma dégg léegi.
Waaw.
Kaffrine laa ngeen mujjee jëlee fay galaaj.
Ah.
Galaaj boo xam ne paa bi dafa ne yaaw boo demee joxal ma ko uude bi te bu demee na ko ëwee ak deru gaynde bu jigéen.
Bu jigéen.
Waaw, te xam naa nag yaa ma su doyee deru gaynde nag dafa jafe lool.
Waaw.
Mais nag ma bëgg nag xam nga nga jàpp si bu baax a baax nag. Nga sagal ma.
Incha Allah.
Instant bi moom xam naa deru gaynde moom seer na seeraay boo xam ne moom.
Yee, surtout bu jigéen Surtout bu jigéen bi.
foog natt fu ne weesu nag sur bu jigéen bi. Ñu daal suturaal ma rek. Ndax fu doon Sénégal yëpp ñoo ngi bàyyi xel si man sama xel.
Dëgg la.
Su combat bi moo am ndam.
Waaw.
Ndam.
Incha Allah.
Dëgg la.
Waaw.
Moom ci loxo la nga koy def.
Waaw, si loxo, mais nag doo ko ëwee loxo bu ngay lekkee de, si ndeyjoor bii.
Waaw, nga dëgg, loxo ndeyjoor laa koy ñëwee.
Waaw.
Waaw.
Nga jàpp si bu baax a baax ndax yaa ma si doy.
Incha Allah rabbi. Moom natt nga ko.
Waaw, noonu noonu baax na, baax na.
Hey, yow mi bisa sami bisa sami am na dara de.
Damay entraîné.
Am na dara.
Damay entraînement chaque jour.
Bi daa mel ni entraîné nga.
Xam naa nag mbir mi seer na lool nag.
Waaw.
Mais wàññil boo mu gën a oyof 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 ndax wàññi ma ko dóor mu jaaxal.
Dëgg la.
Ndax dama bëgg bu arbitre nii për.
Waaw.
Su ma dégagé sama juróom-ñaari ne ba toog samay tànk ba suuf samay tànk.
Waaw.
Dama koy cokkaat bu déwee ñëw ma dóor ko kuumu coow la jeex.
Jeex na.
Sagal ma nag.
Léegi nag.
Entraînement la.
Waaw waay.
Léegi nag.
Waaw.
Deru gaynde gu jigéen.
Waaw, lu may joxe.
Da day seer.
Waaw.
Ndax te tey te ndeyjoor lañ koy ñëwee.
Waaw.
Udo yu bëri.
Waaw.
Ay loxo càmmoñ la ñuy ñëwee.
Waaw.
Man nag sama liggéey dama ko mën doon ne ko ci samay maam, sama maam doon newaat ko ci maamam.
Waaw.
Maxa bi wax na ma ko.
Waaw.
Maxa wax na ma ko.
Léegi nag.
Waaw.
Dañ ciy joxe 20 000. 20 000.
20 000.
Ah, yow gaynde nga wax di gaynde gu jigéen.
Ah waaw, jar na ko de.
Jigéen sa waay yow.
Jar na ko nag de.
Ray ko rek.
20 000 yi jar na ko.
Dañoo ragal gaynde gu jigéen.
Sëñ bi. Te nga ma sagal ko may dafa jege si te sëñ bi maa ngi entraînement nañ ko léegi nañ ko jéem bàyyi di.
Ndax ma xam Ndax ma xam nga
Yow. Yow ma waxal la leen nag.
Waaw.
Gis nga am na yenn ndombo yoo xam ne boo ca waxaalee rek day toj, boo ci waxaalee day toj. Bul waxaale.
Ah.
Bul waxaale, baax na.
Waxaale de.
Boo ko waxaalee day toj.
Waaw grand bi comme na xas naa wax 10 000 francs bàyyi ma jox ko 10 000 rek.
Ah, defal 15 000, defal 15 000.
Sur rek day dañ de.
15 000 rek.
Waaw.
Defal 15 000 nga bàyyi.
Du jaay ak jënd de Njaay yaaw, du jaay ak jënd de.
Léegi ma xool 8000, léegi 8500 yi su ma ñëwee naa tax 1500.
Baax na.
Waaw, 8500 su ma ñëwee naa tax 1500.
Xanaa avance bi duggagut.
Ah, avance dugg na mais nag xam nga xaalis la bu ñu fayee ay weccet fu nekk nga dugg fa nar faa joxe ñaar dërëm, joxe fi dërëm, joxe fi ñaar dërëm, joxe fi dërëm, da ngeen dem ba laa fi dootoo yor dërëm.
Waaw.
La ma yor jox naa la ko.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Waaw.
Yow ah, ma ne incha Allah rabbi.
Waaw.
Su ma la ko defalee ba pare.
Waaw.
Koo dóor mu daanu.
Ban heure laa koy jël si?
Jël si ko tàkkusaan. Jël si ko di nga fekk mu pare.
Takkusaan daal ma jël si ko.
Incha Allah.
Daa fekk mu pare.
Waaw, ndax damaa war a teel a ndogu ji.
Sëñ bi.
Waaw.
Sama diggante maa ngi yow bëgguma mu yem si lii.
Yée, dama ne la yow man xam naa ne xamoo ma, dañ maa booleeg yow yaaw man a gun tàqu kii xam na ma.
Bëgguma combat bi yem si lii sama diggante maa ngi yow te man caay caay laa.
Laay lay la laa.
Yow melal nga daan na.
Man si làmb ji.
Xoolal.
Bi lay waaj dinaa ko dóor mu jaaxaan.
Su ma la ko defalee ba pare.
Waaw.
Da nga koy essayer sax ci man.
Ah.
Waaw.
Jeex na, jeex na, jeex na.
Sa sëñ jàmbaar la.
Jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la. Ma ne jàmbaar la.
Ñaari duriyanke dinaa la ko indil.
Moo bon kii daf deru gaynde bu jigéen ak bu góor fu am der der la. Ah, yow jaal mii lii tax nag lay saa ci koy dóor rek ku ko dóor ma. Mais nag incha Allah rabbi lii moom bëgg naa mu am ndam, ndax ndamam daf may arrangé. Su ma ko ko defarlee ba takkal ko ko ci loxoom bi nii ba mu dóor waa ji mu daanu, xam naa dina ma indil Balla Gaye, dina ma indil Modou Lo, dina ma indil sama waa ji Eumeu Sène. Barke la xaaral ma tegaale ko nii lépp ci yow koy.
Sama waaja bilaay bilaay jigi doo ba yaa gore yaa baax. Seen champion bi.
Ay sama waaja.
Loolu la mu naan si la ne.
Waaye yow naka
Hee, champion ginte defat naa lu rëy.
Nga ne?
Taal naa réew mi.
Nga ne?
Waa ji.
Ah.
Bu arbitre nee për.
Waaw.
Ba ma toog sànq te sama juróom-ñaari nen.
Waaw.
Dama koo cokkaas bu daw ñëw mu dóor ko ko mu dëju.
Nga ne?
Bokkuma ak gars yi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Yaay champion.
Gis nga man.
Waaw.
Ma Yaasin Demba Daam Babel Yaasin Bira daa may sama maam.
Dëgg la.
Man sama maam daa doon ëw.
Dëgg la.
Joxaat ko sama maam, sama maam doon ëw, ñu jox ko sama baay, sama baay jox ma ko.
Dëgg la.
Damaa toog ci ëw.
Waaw.
Su ma la ëwalee ak deru gaynde segg.
Waaw.
Deru ndinki nanka.
Waaw.
Su ma la ko joxee nga def ko nanka defee koo dóor mu daanu. Waaye yow nga ne nan nga def ba daan waa ji nga ne?
Ba ma toog sànq ba juróom-ñaari nen yi.
Waaw.
Ku laa ko doore mu wàcc.
Global Textile, Serigne Cheikh Sow Gaynde Fouta, Serigne Abdou Aziz Diaw vous ont offert Guntaxu ak koor gi.